Remplissage laa koy defaral main ak pied tamit. Moom cliente bu fidèle la buy ñëw chaque mois, macha Allah. Alors ñu dem ma won leen. Bi mooy avant bi. Fii laa koy liimelee ongle mi. Li moom conseil la pour soo leen daggee cuticule peau morte yi nga xam ne ni dafay déranger, ñaaw na. Mën nga jël soit sa fraise nga daal ci def tuuti ndox rek, daal di limer tuuti ci kawam sans que nga abîmer peau bi. Elle adore rouge, alors moom laa koy defaral ni. Gis ngeen ramp ongle mi ni mu ñëwee un mois après, amul benn décollement, tout intact. Soo bëggee am genre résultat yi, mën nga ma def signe ci sama numéro bi ci suuf. Maa ngi joxe ay formation yoo xam ne ni en ligne la, coaching la ñuy njëkk a def, waxtaan ci sa prix yi nga bëgg a joxe, ci ni nga bëgg a liggéeyee ak tamit sa liste de prix, ci lépp laa lay jàppale. Et à la fin ci laa lay yónnee link vidéo formation technique bi nga bëgg. Am na capsule simple bu ñuy coller, macha Allah, boo xam ne résultat bu mel nii ngay am. Am na gel X, am na ak acrylique, am na yeneen technique. Dinaa la xaar. Fii yéen a ngi gis nettoyé na. Après ma daal di dem directement ci tànk yi. Ongle yi ma ko defaraloon rouge foncé la woon. Fii yéen a ngi gis repousse bi, te pourtant base lañ def ci ongle bi, def couleur. Avant dama doon def lu bari acrylique ci ongle, mais vraiment base dafay tax ongle yi gën a sain, ba pare doo ci gaañu aussi. Résultat baa ngi nii li ma ko defaral. J'espère que aimé ngeen. Alors aimé leen, ngeen daal di may suivre. On se dit à la prochaine. Ciao sama defarkatu ongle yi.